Waaw, bu fekkee nag lu jëm ci wàllu bidaa la, loolu ci wàllu dundinu àdduna taxul ñuy wax, waaye nag ci wàllu diine moo tax ñuy wax. Bidaa mooy lépp lu ñu sos, luñ sos lu nekk rek bidaa la tudd. Waaye bidaa bi Yàlla ak yonent bi bañ, yonent bi di ñu ko wattandikoloo fu nu toll, bidaa boobu bidaa ci diine moo tax ñuy wax. Kon képp koo xam ne sos na dara ci diine, daa di fas ni kat lii ci diine ji la bokk, wala nga sos dara ci diine fas ni kat lii man dama ci jaamu Yàlla ngir bëgg a jege sama borom, dama ci jaamu Yàlla di wut tuyaaba, te loolee amoo ci ndigal gu jóge ci suñu borom tabaaraka wa taala, amoo ci ndigalit ci kàdduk yonent bi alayhi salaatu wassalaam, loolu mooy bidaa bu ñu ŋàññi. Képp koo xam ne yaa ngi sos ak jaamu Yàlla te Yàlla joxu la ci ndigal, yonent bi joxu la ci ndigal, loola doo ci am tuyaaba mukk, doo ci am tuyaaba. Loola doo ci am tuyaaba, waaye bàkkaar nga ciy jëlee, merum suñ borom tabaraka wa taala nga ciy jëlee. Kon lépp lu waay di def ci lislaam bëgg ci tuyaaba aku yiw, danga ci am ndigal gu jóge ci suñ borom nekk ci alquraanul karim, wala nga am ci ndigal gu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ay kàddoom mbaa muy ay jëfam, muy kàddoom mbaa muy jëfam. Kon luñ jàpp ni jëf sàngam baax na, luñ jàpp ni baax na baax na baax na, te Yàlla jàngalewu ko, yonent bi jàngalewu ko, loolu nit ñi jàpp ni baax na, waaye baaxul ci Yàlla, baaxul ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te musiba lay jural ki koy def, musiba lay jural ki koy def. Yenn saa yi nga dégg ku ne la ñiy bañ bidaa dañoo soof, ndax bu dee lu yonent bi deful rek bidaa la, konoon duñ takk weer ndax yonent bi mës a takk weer, duñ sol tubéy ndax yonent bi daawu ko def, duñ yéeg oto ndax yonent bi yéegul oto, duñ lekk ceeb ndax yonent bi daawul lekk ceeb. Loolu pas-pas la boo xam ni ki koy wax ferul sax ijji, ferul sax ijji ndax xamut li muy wax. Ndax bidaa ba yonent bi di wax diine moo taxoon, ndax ba suñ borom tabaaraka wa taala di wax mat na, daf ni al yawma akmaltu lakum diinakum, diinakum, daf ni tey jii laa matal sëkk seen diine, li fi nekk doy na sëkk, gërëm naa ko, jeex na. Waaye booba suñ borom waxul ni seen dund gi mat na, li ngeen di dundee baax na, yem leen ci loolu, déedéet. Kon innovation ci sunu wàllu dundin ak doxalin ci sunu mbiri ëdduna dafa am solo, dafa baax lool. Waaye nag innovation ci wàllu diine ci lu Yàlla joxewul ndigal ak yonentam, looloy bidaa bi ñu ŋàññi. Képp ki koy def du ci am tuyaaba mukk, waaye bàkkaar la ci jële ak merom suñu borom tabaraka wa taala. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Yàlla daf ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min addiini maa lam ya'dan bihi llah walawlaa kalimatu lfasli la qudiya baynahum wa inna alzalimina lahum adabun alim. Yàlla day def ni waaw, bokkaalekatu Yàlla yii day, ndax ñoom danoo am ñu leen di jàppale ci seenu bokkaale gi, ñu réer ñii ndax ñoom dañoo am ñu leen di jàppale ci seenu réer gi, ñi nga xam ne dañuy sos ak jaamu Yàlla gu ñu amut ndigal, ndax ñoom dañoo am ñu leen ci jàppale. Maanaam ñi sos ak jaamu Yàlla gu ñu amut ndigal jugu jóge ci Yàlla, ndax ñoom dañoo am ñu leen ci jàppale, ndax dafa am. Yàlla mu ni walawla kalimatul fasli la qudiya baynahum. Yàlla mu ni bu fekkoon ni du dogalub Yàlla, Yàlla dogalut ma bàyyi leen noonu rekk ñuy def la leen neex, bu doon bul woon loolu, bu dul woon it Yàlla bëggu leen a mbugal léegi, konoon fii ci àdduna la leen di Yàlla di mbugalee mbugal mu tar mu metti. Gis nga ko, kon Yàlla ku bañ la kuy sos ci diine. Waaye nag Yàlla mu ni wa inna zalimina lahum adabun alim. Nee na tooñkat yi, tooñkat yi nag mooy bokkaalekatu Yàlla yi ak ñiy sos ci diine ji lu ci bokkut. Nee na ñooñu mooy tooñkat yi. Yàlla mu ne ñooñu day am nañu mbugal mu metti lool. Yàlla ñooñu ci Yàlla musal, nu ko bàyyi xel bu baax. Ba ca des mooy bokkum jullit, bidaa ci boppam li tax mu garaaw mooy ki nga xam ni mi ngi koy def dafay fas ci xolam Dafay fas ci xolam ni man de li ma indi moo gën li yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi, donte waxu ko ñu koy dégg, donte moom mi koy def sax jàpp na ni fasuma loolu, waaye loolu lay tekki dëggantaan. Ndax boo jàppee ne lu ñu mën a jaamoo Yàlla la, jege ci Yàlla, kon wane nga ni yonent bi foofa da caa échec, lu tax defu ko, man maa ko ko gën a xam, dama koy def man. Loolu ngay fas, mooy bokkaale, mooy ki nga xam ne mi ngi def bidaa. Loolu mooy fas-fasam. Bidaa li tax mu garaaw ba tey mooy ki koy def bis bu jot dafay jàpp ni li may def maa ngi ci wut tuyaaba, te fekk déet, bàkkaar képp la cay jëlee. Dégg nga ko? Loolu moo tax mu garaaw. Kiy def bàkkaar ba tey li tax mu garaaw mooy moom la muy def bàkkaar la, waaye du ci tuub, du ci tuub, ndax day gëm ni li may def tuyaaba laa ci jëlee, du ci masa tuub. Te def bidaa moo gënal seytaane def bàkkaar, ndax nit ki def bàkkaar bu yàggee dana rus Yàlla, daal di dem jéggalu ji boromam tabaaraka wa taala, borom bi jéggal ko. Waaye kii def bidaa bis bu jot mi ngi yaakaar ni maa ngi jege suñ borom, te fekk déet, mi ngi sori borom bi tabaaraka wa taala. Loolu mooy mbir mi, loolu mooy mbir mi. Ba ca des mooy ñu bari dañuy wax ni doonte bidaa la, d'accord nañ bidaa la, waaye nag bidaa bu rafet la. Te ci lislaam bidaa bu rafet moom amut. Ci diina laa wax de, bidaa bu rafet amut. Ndax nit mënta sos lu gën a rafet lu Yàlla sosul. Nit mënta sos lu gën a rafet lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam sosut, amut. Loolu moo tax yonent bi saa yu daan xutba ci xaddis boo xam ni Muslim moo ko solo ak Buxaari yooyu yépp, saa yu daan xutba danaan kullu bidaatin dalaala. Xaddis bi sax fi mu njëkkee def ni wa iyaakum wa muxdathaatul umuur, maa ngi leen di tere lépp loo xam ne dañ ko sos ci diine, wattandiku leen ko. Dafa tere. Mu ni nag kullu bidaatin dalaala, nee na bépp bidaa rek réer la, réer la. Wa kullu dalaalatin fi naar, waaye réer gu nekk rek man na la tàbbal sawara. Dégg nga ko? Kon loolu mooy liy dëgg, mooy li wér. Nit mënta sos lu gën a rafet li Yàlla sosut. Nit mënta sos lu gën a rafet lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam sosut. Ba ca des mooy même bu fekkoon ni sax ay rafet ak jekk ak yooyu, même bu fekkoon am na, déglu leen. Ci xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim a ko solo, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni képp koo xam ne sos na ci diine ji loo xam ne bokkut ci, te lu ci bokkut mooy lu Yàlla waxut, yonent bi waxu ko, lu Yàlla diglewul ñu def ko, yonent bi diglewul ñu def ko, loolu bokkut ci. Yonent bi mu ne ku ko ci sos na nga xam ne jëf jooju dañu la koy delloo, bëgguñu, soxlawuñ, dañ la koy delloowaat nga jël sa yëf foo xam nga yóbbu ko, ndax bëgguñu. Même bu fekkoon ay rafet ak ñaaw am na ci, lu waay sos, yonent bi nee na bokkut ci, soxlawuñ, dañu la koy delloowaat, jëlal, jëlal. Loolu la. Ba ca des mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa digle ni nanu yem ci li nga xam ni foofu la nu yemloo ak li mu digal ay saxaabaam ni alaykum bi sunnati, maa ngi leen di dénk ngeen jàpp sama sunna ak sunna xulafa ur rashiduna yii, na ngeen ko màtt bu dëgër, na ngeen ko jàpp bu dëgër, bu leen ko bàyyi. Ba ca des mooy imaam Malik, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di boroom xam-xam bu mag, di imaam ju mag ci lislaam, di ko dégg fiqhu. Gis nga bi muy firi aaya bi nga xam ne Yàlla daf ni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan. Fi Yàlla di wax naan tey jii laa matal sëkk seen diina ji, li fi nekk gërëm naa ko, doy na sëkk. Ba ko imaam Malik di firi daf caa teg mu ni fama lam yakun yawma idin diinan fala yakun al yawma diinan. Te muy dëgg. Daf ni bis boobee Yàlla wax aaye ji, lu nekkul woon diine lu jiitu laaye ji mënatul nekk diine ba mukk mukk. Te loolu mooy dëgg, te loolu mooy dëgg. Nañu fa bàyyi xel ni Yàlla suñu borom tabaraka wa taala daf ni wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yàlla moo waxal boppam ne lépp lu leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam ëndil Na ngeen ko jël te di ko jëfee te di ca góorgóorlu lool. Waaye nag lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi, na ngeen ko wattandiku, bu leen ko def mukk. Te bokk na ci li mu nu tere mooy nuy sos ci diinam ji, mooy nuy innover ci diinam ji. Kon bu ñuy wax bidaa ci diine moo tax ñuy wax, waaye ay mbiri ëdduna loolu moom innover ci dafa baax lool. Waaye nag diine ji moom Yàlla tëj na ko, li fi nekk doy na ko sëkk, mat na sëkk. Leneen lu way indi nag yaakaar ni moom ci diine ji la bokk, wala it da nga bëgg a jege sa borom, wala da nga ci wut tuyaaba, loola moom doo ci am tuyaaba mukk, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na la ko. Waaye nag su fekkee dangaa bëgg a woote ak bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tax laa sos dara ni dama ko koy wan sama mbëggeel, doy na sëkk nga jël benn laaya ci alquran. Yàlla nee na: qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni. Dafa wax ak Muhammad ni ko waxal sa xeet wi ne leen su fekkee dañoo bëgg Yàlla, su fekkee dañoo bëgg Yàlla te it bëgg Yàlla bëgg leen, nañu la topp yow Muhammad, nañu la topp yow Muhammad. Suñu la toppee yuhibbukumullah, Yàlla dina leen bëgg te du ca yem, waaye nag wa yaghfir lakum dunubakum, te dana leen jéggal seeni bàkkaar. Bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam nag mooy lépp lu mu la digal nga def ko te yem ca fam la yem loo, lu mu la tere nga wattandiku ko nag, loo man dawal. Loolooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yonent bi mooy fu mu la yemloo yem fa, fu mu la yemloo yem fa. Boo ko weesoo rek yaa ngi ñàkkee teggin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba Yàlla wàccee laayab al yawma akmaltu lakum, boobaak tey Yàlla yónni waatul kenn ci malaaka yi ne ko demal yóbbul ma ci diw jëf sàngam ji ñu boole ko ci diina ji, mukk. Loolu tuutal suñ borom la tabaaraka wa taala, tuutal yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Yàlla ba mu bindee bindeef yépp dafa xool ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci gën. Mu dénk ko risaala bi, dénk ko diina ji, ni ko lépp loo xam ne bëgg naa sama jaam ñi di ma ko jaamoo, danaa la ko jox nga joxal ma leen ko, wala ma wax la ko nga waxal ma leen ko. Léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam jóge fi, Yàlla dana jël keneen di ko jox dara ne ko joxal ma ko xeet wi. Lu tax loolu tuutal borom bi tabaaraka wa taala la, tuutal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ba ca topp mooy Yàlla nan la war a waxee ci alquran ni al yawma akmaltu, ni tey mat na, tey mat na, tey mat na. Yàlla wax ko ci alquran ba noppi ñu dem ba jeneen jamono Yàlla indiwaat luy loolu. Loolu yéen wut maanaam bokkum jullit yaa axi. Yàlla mënta wax tey mat na ba ëllëg mu indiwaat, déedéet. Yàlla su ne mat na mat na. Wa man asdaqu min Allahi qiilan, kenn gënta mën a wax dëgg Yàlla. Yàlla du wax mukk di ci jóg, te wax jóg ci mooy lii mat na suba nga dolliwaat. Loolu ku ko def jóg nga ci say waxi démb, te Yàlla du jóg ci waxi démbam mukk. Kon loolu daal laa bëggoon a fàttaliwaat ci wàllu woowu, ci wàllu bidaa. Bidaa bi Yàlla ŋàññe ak yonentam mooy bi nu sos ci diine. Waaye kii wax naan yonent bi yéegul oto, ku yéeg oto def nga bidaa, yonent bi yéegul avion, ku yéeg avion, loolu moom waxi jenn waaye la joo xam ne sax firul ijji, moom xamut li muy wax. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dimbalil ñu boppam ba lépp lu ñu def ci diine ji mu doon lu Yàlla gërëmal boppam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it gërëm ko. May ñaan Yàlla subhanahu wa taala nun ñépp mu boole nu ubbi sunu xel ba li mu bëgg leer naññ ci sunu bopp, ba noppi Yàlla wërsëgal ñu ñu di ko topp ca nam waree, ca nam ko bëggee. Waaye maa ngi ñaan Yàlla mu ubbi sunum xel ba ñu mën a ràññee lépp lu Yàlla bañ ak yonentam alayhi salaatu wasalaam, ba noppi Yàlla wërsëgal ñu ñu mën ko wattandiku ci la ñu man. Di ko ñaanit mu defal nu jàmm àdduna ak alaaxira, defal ko mbooleem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.